Bu weesoo liggéey bi itam, marché yi, ah marché, xam nga xale yi dañuy jóg liggéey yi, jeeg ji ci kër yi nag dañuy xëy dem marché. Alfi, defe naa marché bi ak yu baaxam fii ci Ndar, dëgg-dëgg boo duggee fu mel ni Tenjigéen, xam ni marché balaa riis neex. Waaw, te seen ay marché defe naa dafay neex ah.
Dafa neex, Pape Cheikh, parce que li ñu seetlu mooy lépp lu ñu mën a am Dakar rek, boo ñëwee Ndar fi da nga ko fi fekk.
Waay waay waay.
Te fii nit ñi dañuy utiliser maanaam suuf si, dañuy bay. Boo demee da ngay gis ay fruits et légumes yoo xamante ne comme ñun ni ñu nekkee Dakar di dem di génn tuuti ci banlieue bi di ko dem wuti, fii da ngay gis jaaykat yoo xam ne ñoom ñoo koy bay. Ci ñoo koy bayal seen bopp, ñëw di ko andi.
Ah, ñoo koy bayal seen bopp, d'accord.
Suñu xoolee ci élément bi ñu jot a defar, di nga ci gis xeetu légumes yoo xamante ne du di sax am Dakar. Waaw, léegi mën nañu dem xool élément bi, Pape Cheikh, bu ñu ñëwee ñu wax ci légumes yi ñu fa gis, ci xeetu légumes yi ñu fa gis ci marché bi.
Ah, ak marché bi ayca.
Laaj leen ma lu ma gën a neexoo. Laaj leen ma lu ma gën a neexoo. Doomu Ndar dañu tey si si ci bëgg lu baax.
Ma bëgg lu set parce que nit boo ko dee wutal da ngay wutal fu set, surtout ngay xalaat nit ñi ñëw marché bi pour ñu mën a gis salubrité, te feebar bi dafa bare si dëkk bi. Kon en tant que responsable war nga donner un bon exemple. Li may def nii dama koy lancer pour commune bu nekk dans le Sénégal nga jël exemple bi. Xam nga tey la samedi, kenn fayuma heure supplémentaire, 7 heures du matin ba 7 heures du soir ba 20 heures, jigéen ñaa ngi laaj leen fii laa julee tamit soog a ñibbi. Je marche le pont.
Lu ma gën a neexoo. Laaj leen ma lu ma gën a neexoo. Doomu Ndar dañu tey si ci bëgg lu baax. Mag ña jekk loor bari kersa tey dox doxinu naat ah ci ceebu Ndar ba. Sama maama buy li ma waxoon gis naa ko. Sama maama buy daray dëkku teraanga. Sama maama buy.
Di jën, macha Allah, day am jën, macha Allah, jën woo bëgg. Moo du jën bu la neex. Dem bi dana jar 2000, 1500 francs départ, 1000 francs, 1250. Dama ne marché poisson bu riche, sey marché poisson bu sérieux la ñu bëgg, bu baax la ñu bëgg. Amuñu marché poisson. Dañuy ramasse suñu jën yi. Xoolal soxna si, dañuy ramasse suñu jën yi di ko yóbbu sa ko soba.
Donc marché bi la ak ni mu demee, ay légumes am ak ay jënam.
Ay jënam, Pape Cheikh.
Waaw.
Donc soo gisee comme li ko dame bi waxee, jën su bëree, donc deem yi comme bi ma fi am nii.
Yow loo yor noonu ay dem?
Waa deem de laa yor, Pape Cheikh, fas yéene
Ah,
Dem jënu dex la wala jënu
ko farci ah.
ok.
dexu géej, jënu géej la wala jënu dex?
Bi jënu am na ci dex gi, am na ci géej gi.
Waaw, ñun avantage boobu la ñu am.
Waaw,
Parce que jënu dex saful, il paraît.
Waaw, dafa lewet, dafa lewet.
Ah, d'accord.
Mais am na, waaw, am na goût, am na
Am xorom.
am na.
goût bu neex, waaw.
Am xorom.
Mais xam nga rek, xam nga jën même bu lewetee mën nga ko togg de telle façon que soo ko assaisonné di nga ci am goût bi nga ci bëgg.
Ok.
Donc comme liñ ko waxee, ni nga ko xoolee ci élément, Pape Cheikh, gis nga chourave ak bengal, amuñu ko Dakar ah.
Lan ci?
Bengal mooy daqaar bu ñorul.
Ah, mooy benqal.
Bengal, ñun bengal la ñuy wax fii Ndar.
Ah, bengal la ñuy wax.
Benqal, bengal, ça c'est comme ni ñu koy prononcé ak chourave.
Ok. Waaw, su xaaf moo mel ni supame un peu.
Waaw, gis na chourave moo xaw a mel ni chou-pommé. Donc genre légumes yooyu duñ
Waaw,
Kii de démb xolam sedd.
koy di gis Dakar.
bi mu gisee suxaaf
Billaay démb non, légumes yi mu nekkoon seen biir rek.
Di leen palper.
Jën yi. Sa xol sedd na boo ko waxee, sedd na boo ko waxul sedd na.
Billaay billaay, tomate ji bëri na fi, Pape Cheikh, chou-pommé bee ngi fi, navet gi, carotte gi,
Xol elle est heureuse.
nawe ndeysaan di nawe.
waaw, nawe ah, yëpp a ngi fi. Am na persil, am nañu coriandre, ah, yooyu yëpp a ngi fi.
Wallahi am na per. Ok. Mais par rapport ak Dakar, fii seen affaire yi cherul de ci marché bi?
Cherul, Pape Cheikh, cherul, parce que ñu ngi ci ay kilo 100, kilo 400 ci seen légumes yi.
Ok. Ah, ok.
Donc loo am te genre légumes yooyu, soo amee 100 francs, 200, nga jël ci saami dem toog.
Di nga ko jënd. Waay.
Ma xëcc.
Ci fa benn jën rek, Pape Cheikh, gis nga moom laa teg nii.
Waaw.
Jëf ci quelques légumes. Am de poivron beeg laaj bi, tomate.
Xaaral ma jege la tuuti.
Waaw, poivron vert.
Ah, dama la tàmm jege.
Waaw, jege ma, jege ma, jege ma.
Waaw. Ah, dama la tàmm jege.
Waaw, jege ma, Pape Cheikh, bàyyi. Jug nag, gars yi gis sañse bi.
Waaw, ndeysaan.
Donc comme poisson.
Redoublé la.
Waaw, déedéet, déedéet.
Ah, ndeysaan. Say nawle dañ lay weer tuuti. Nañ maa bàyyi ma toog rek. Sama dara bañ a feeñ. Waaye yàlla baax na.
Déedéet. Yow loo def baax na.
Ok, donc bii mooy jën bi.
Loo def baax na. Bi dem la. Waaw.
Ok.
Donc dañ koy farci, muy poisson farci à la Saint-Louisienne.
Ok, poisson farci à la Saint-Louisienne.
Mais à la Saint-Louisienne. Donc mënuñu fi ñëw di
Il y a pas que le riz rouge à Saint-Louis, hein. Il y a aussi le riz blanc, il y a aussi d'autres façons de plats.
non, amu fi. Le riz blanc. Yow tuyur maafe gee ngi fi, Pape Cheikh.
Français là di léegi dama sonn.
Waaw, maafe gee ngi fi. Xam nga ñoom seen ñam dafa varié. Seen ñam dafa varié.
Waaw.
Donc soo gisee poisson bi, poisson farci à la Saint-Louisienne, am na ay crabe farci. Yooyu yëpp ay xeetu lépp lekk la yoo xamante ni Saint-Louis rek nga ko mën a am.
Ouais.
Donc bi dañ koy revisiter. Boo gisee sànq ba léegi moom laay génnee parce que jën bi da nga koy ubbi, génnee yax bi nekk si digg bi, Pape Cheikh.
Danga koy fulli génn yax bi.
Waaw, da nga koy fulli.
Man gisuma, je veux pas les boutites.
Non, dañ ko dindi, Pape Cheikh, dañ ko raxas, gis nga.
Ah, dañ ko dindi, d'accord. Ah.
Jën yi nekkoon, yax yi nekkoon fii, dindi nañ ko.
Ok.
Donc da ngay génnee le maximum maanaam ci yàpp bi, génne ko, xool ndax amul ay yax.
Ay yax. Ah.
Bu ñu paree, yàpp bi la ñuy jël, Pape Cheikh, mariner ko, def ci yu saf. Man dama ciy def crevette parce que am naa fi sipax. Sipax gi tamit, Pape Cheikh, fii la jógee ah.
Ah. Defoo ci kotti.
Sipax bi tamit def ma ci côté.
Am na nga te def kotti.
Non, bàyyi ma def ci sipax rek.
Parce que moo remee garabu koko bi fële ci ginnaaw. Ma foog da nga jël ci koko bi.
Koko yi, waaw.
Indi ko fii, boo ko defee nga def sa kotti.
Koko bi nag. Waaw, xanaa koko bi rek ñu génnee ndox bi.
Ko garabu ko kotti. Yoo xamoo ñi waa Ndar, xamoo Ndar.
Koti mooy crabe. Mooy crabe.
Garabu koko.
Ak kot ak sipax.
Kotti. Yëgoo lii kotti.
Kotti.
Donc
Soo ngeen bëggee ma defaral leen pepesu.
pepesu. Donc dañuy génne, Pape Cheikh, le maximum ci chair bi, maanaam ci yàpp bi.
D'accord. Ok.
Toujours ñu xool ndax amul yax. Suñu paree nag dañ koy mariner nag, def ci sunuy saf, def laaj, ah, def ci poivron.
D'accord.
Am naa fi tuuti épice. Gis nga ñoom beurre sof yaa ngi nii, Pape Cheikh. Jonge bi tamit ñëw na.
Ñoom ñëpp ñëw nañu kay.
Waaw, jonge ñëw na.
Waaw. Aha.
Tey jonge super doré bi laa ciy def.
D'accord.
Su ma paree jël ci ba jën bi, diw ko, Pape Cheikh, ak beurre sofia avant ma koy enfourner, parce que dama koy togg ci four bi.
D'accord.
Damay dugalaat farci yi ci biir jën bi.
D'accord.
Piqué ko ak cure-dent bi. Xam naa le temps que ngay toog may defar, dinañ ko mën a jël.
Ok.
Su ma paree defar benn sauce bu ndaw ak tuuti mayonnaise lu koy accompagner.
Voilà. Un peu de mayo.
Un peu de mayonnaise, jëm jëndi mburu bu tàng ñëw na.
D'accord. D'accord.
Rek ñëw seet si la, Pape Cheikh.
Jeex na, kon maa ngi ñëwaat. Mel ni Xaadim dem ba ñuy reer day jékki-jékki ne Fat dafa damay mayonnaise.
Waaw, kon maa ngi ci.
Non mais
Xaadim mi filmé.
waaw.
Ndeke moom yamul ci filmas rek. Lekkatu mayonnaise day jékki-jékki ne Fat dafa doo ma jottali mayonnaise bi. Maa ngi doog a xam lu tax nga mel ni ku fere, waaye màgget na de, ndax xale yi bi ñëwee dañ ñoo bàyyi jàpp ci Xaadim jaawale kook xale. Ndeke lekkatu mayonnaise la. Xam naa sa secret, naa lekk mayonnaise comme ça xale yu jigéen ñi mën maa topp. Trajet bi yëpp jigéen ñi dañu koo topp, Xaadim, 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 Xaadim.
Wallaay,
Ndeke du fere, màgget la, mais day lekk mayonnaise.
Foog ne jeune la.
Yoo xam naa sa secret.
ragal naa mu jëlee fi ñaareel de.
Alpha dina ma potu mayonnaise may lekk comme ça ñu mën maa topp.
Waaw. Wuy ma. Beneen secret dee ci diw.
Dee ko diwoo.
Di ci diw.
Waaw, dee ko riiboo.
Dee ko def masque rek. Nga ne ma.
Xaadim moom jox ngeen ko bopp lool.
Waaw.